Jaajëfal naa leen, internet yu Buzz TV. Lan la Ousmane Sonko wax ci développement? Wax dëgg Yàlla, sortem bi ak en ce moment liggéey bu rëy bi ñuy def lu am solo la, ak yeneen yi nga xamante ne sax waxaale ne ko. Nañ dem seetaani vidéo. Balaa boobu, ko abonné gul nag, aboneel te bul fàtte vidéo bi fii ngeen di amee lépp.
Suñ ko mënee def Ay mooy lebal naa la te duma ci teg intérêt. Li ma la laaj rek mooy fexeel ba fay, ndax gore loolu dafa bokk ci gore, ndax suñ la lebalee nga fexe ba fay, loolu mooy tax ñu mën a lebal sa moroom ëllëg moom it mu dem. Ñu ne soo koy jox matériel, di nga ko jox ci anam boo xam ne du cher, wala di nga ko subventionné matériel bi, état bi def ci dooleem. Waaye ñu organiser leen ba ñoom ñu am ay kuréel yu ñuy daje it, parce que lu booloo rek moo ëpp doole benn benn bu ñu demee seen bopp. Loolu mooy solos économie sociale et solidaire. Ñu jàpp ni réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne dafa am ñaar yi nga xam ne problème la. Dafa am lu ñuy wax pauvreté, mooy ndóol, waaye dafa am lu ñuy wax extrême pauvreté, mooy ndóol gu tara tara tar. Ñu ne lenn rek moo mën a tax nga jëlee nit ki ci ndóol gu tara tara tar, andi ko ci ndóol, ba ëllëg nga mën a ko jëlee ko ci ndóol, yóbbu ko ci classe moyenne, mu mën a yor boppam, mooy économie sociale et solidaire. Loolu moo tax nag président Bassirou Diomaye, bi mu toogee, ne jox naa économie sociale et solidaire importance boo xam ne faw rek ma def ko ministère à part. Loolu mooy docteur Alioune Dione mii ñu ko dénk, moom ak équipe am, ñu ciy def liggéey bu mucc ayib. Kon la ñu bëgg wax ak yéen mooy réew li koy defar bokk na ci ay njiit yu am gis-gis, seen loxo set, ñu bëgg réew ma, waaye faw ñu am askan bu leen gunge, faw ñu bokk gis-gis bi ak askan wi, faw rek ñu xam ni dañuy teg brique après brique. Li ci am solo mooy tey ñu ngi ci 2025, bu ñu demee ba 2027, ñun ñëpp ñu dajewaat fii Koumpentoum, ñu xayma lan la ñu jot a def ci jéego loo xam ne waa Koumpentoum gis nañ ko. Waaye du loo xam ne bés bu nekk ngay xëy ne tey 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 programme Koumpentoum yëpp sotti. Loolu États-Unis sax mënu ko ci réewum, waxuma laa keneen. Kon ñun nañu bokk gis-gis bi, mooy lii ñu leen tegal ci programme de développement. Te lii dafa nekk ci économie sociale et solidaire, benn pàcc la ci coopérative yi. Dañoo bañ ba mbay mi nga xam ne dañ koo jox cër gu am solo, dañ koo jagleel moom it benn secrétaire d'État boo xam ne moom coopérative kese kese lay liggéey. Loolu lan lay yombal? Mooy tey soo ñëwoon Koumpentoum andi fi matériel agricole, nga ñëw jox ko ay benn benn, peut-être andi nga 100 matériel agricole, ñi fi bay ay junni junni lañ, nga jël 100 personnes jox leen matériel bi, ñoom mënuñu ko entretenir, mënuñu koo yor niñ ko war a yoree, bu paanee mënuñu ko dépanner, léeg-léeg sax ñu jaay ko wala ñu sàkkal ko pexe. Ñu nekk boo amoon coopérative, ay coopérative, boo dajalee coopérative yi, ñu def fi benn plateforme boo xam ne moom la ñuy jël ne matériel agricole bi ñu andi yëpp pour département bi, teg nañ ko ci plateforme bi. Coopérative bu ne exprimer besoin am, dañ naan bés sànga coopérative bi yóbbul matériel agricole bi, ñu defal leen seen liggéey. Te état bi mooy yor entretien matériel bi, mooy def carburant bi. Loolu dina doon dimbal ci mbaykat yi. Commune de Bamba Thialène, ñu teg ci ni ci li ñuy wooyee phase 2, projet de mobilisation des eaux de Niandia Bolong bi nga xam ne Promoren moo koy def, moom le président Bassirou Diomaye Faye ñu inauguré fan yi rek ci Koungheul. Ñu ne ci programme boobu dina toucher juróom benni commune bu département bi ci li jëm ci mbay mi ak ci napp gi, ndax fii mun nañ fi def pisciculture ak yeneen. Xam ngeen département de Koumpentoum, département la boo xam ne capacité am ak potentiel bi fi nekk néew na mu am ci département Sénégal. Loolu moo waroon ci année 70 yi, président Senghor bi mu gisee ni bassin arachidier bi fi amoon ak sécheresse bi amoon ci année 70 yi, bassin arachidier bi ak appauvrissement des sols, dafa mel ni mi ngi essoufflé wu. Ci la ne dem ci li ñuy tuddee les terres neuves, ndax suuf si fi nekk nangu na, bari na. Ñu ne kon nañu fexe ba convaincre ay population, ñii jóge booru Diourbel, ñii jóge booru Bambey, ñii jóge booru feneen ak feneen. Ñooñu la ñu ne nañu ñëw occuper terres yi, ñu jàppale leen pour ñu liggéey, rawatina ci mbay mi. Lii problème bi rek mooy dañoo yeggaliwuloon liggéey boobu. Nit ñi ñëw nañu, ñu ngi fi ba léegi, waaye liñ leen waroon a gunge ci aménagement, ci aménager terres yi, def forage yi, andi ndox mi, loolu moo fi manqué woon. Loolu nag le président Bassirou Diomaye Faye fas yéene en tout cas jox ndigal sama gouvernement pour ñu liggéey ci ba am ci résultat yoo xam ne naam ñu ngi koy def pour waa département Koumpentoum, waaye ñu ngi koy def it pour Sénégal, ndax liñ fi war a liggéey bu meññee li mu war a meññee, Sénégal yépp a ciy gis boppam, parce que autosuffisance lañu bëgg a am. Ma yokk ci ni am na ay dëkk yoo xam ne fi mu ne nii am nañu ay problème équipement ak forage, wala forage yu nga xam ne dafa panne. Dëkk bu mel ni Lombur Makaan, defe naa ñi ngi jël pompe bi fi mu toll nii pour changer ko. Dëkk bi ñuy wax Njàmbur, Kunjaw Soirée ak Ndungu Siin, ñoom ñëpp ñu ngi, ministre de l'hydraulique mi ngi ciy taxaw pour ñu régler problème yooyu ci ni mu gën a gaawee, te gëm naa ni ci diir bu gàtt ndox dina fa am ba mat sëkk, incha Allah. Lii nag dama ko wax rek ndax li ñu lancé fii tey dañ ko fi lancé rek symboliquement, waaye programme boo xam ne Sénégal yépp la concerné. Dama ne réew kenn du ko dëbadaaxe, dañ koy tabax. Booy tabax réew nag, lay tabax réew dëgg-dëgg mooy koom. Koom nag tekkiwul nga dem leb xaalis bu bari ne maa ngi tabax ay immeuble Dakar, maa ngi tabax ay stade. Koom mooy boo utee xaalis muy liy jóge ci réew mi, ci seen lempo gi ngeen di fay, wala li ngay dem lebi, wala li ñu lay dimbalee, nga yóbbu ko fu ñuy defee production. Production mooy bay, mooy càmm, mooy napp ak lépp lu niroog loolu. Foofu ngay yóbbu alal gi, daal di def nag luy désenclaver zone yooyu ba lañ fa meññal mën koo transformer foofu, wala ñu mën koo yóbbu facilement mu dem ci yeneen dëkk yi. Loolu mooy suñu gis-gis, loolu mooy suñu programme. Waaye programme boobu pour mu doxit, il faut ñu organiser nit ñi ci liggéey. Loolu mooy économie sociale et solidaire. Économie sociale et solidaire, li ko wuteeg économie tout court mooy soo jëlee économie ñu ko foofu, nit ñi lañ ciy ut mooy jiital nu may fexe ba am bénéfice bu mag a mag. Ki lay abal xaalis, yitteem mooy nu muy def ba fayeeku la, teg ci taux d'intérêt bu rëy rëy rëy. Ki nga xam ne moo lay ñëw jox matériel, nu muy def mooy yitteem mooy nu muy def ba teg ci marge bu rëy rëy, parce que moom poosam la xalaat. Waaye soo ci yokkee social et solidaire, mooy li ko njëkk a jóg mooy solidarité.
Ousmane de, li nga wax nii, bu ko Sénégal réussir, mooy Sénégal réussir na, raw na Afrique. Parce que tey Afrique, dëkk yi nga xamante ne mën nañu wax ne Sénégalais yi ñu ngi fay dem, donte melul na Europe, mais tane na ba Sénégalais yi bu ñu fa demee sax mën nañ faa am weer loo xamante ne mënuñu ko amee seen dëkk. Te n'empêche que dund bi yomb na fa. Benn dëkk laa ci gis en ce moment ci Afrique, moom moo di Maroc. Parce que Maroc dañoo fexe ba seenu askan ñi nga xamante ne ñoom ñoo di marocains yi, pour nga gis ci ku génn Maroc naan day dem ci biir Afrique yombul. Ñu fexe ba ñoom seen dund ñu yombal leen ko, seen doomi dëkk li ñuy am ci salaire, même su bariwul sax, dina mun a fay seen loyer, dina mun a fay seen nourriture, dinañ am lu ñu denc seen compte banque. Lan moo ko waral? Mooy fexe ba lépp lu ñuy dundee mu yomb, fexe ba courant yomb, fexe ba ndox yomb, fexe ba tamit lekk ak naan daal di yomb. Donc yéen njiit yi nga xamante ne actuellement ni yéen yor réew mi, su dee yéen loolu moo nekk seen objectif, fexe ba Sénégalais yi li ñuy kaas, dund gi dafa cher, courant bi dafa cher, ndox dafa manqué, ngeen fexe ba loolu Sénégalais yi mën cee jot 100% ba duñu ko yëgati, ku nekk ci kër gi mën koo génnee faj ko. Yaakaar naa jéggi ngeen étape boo xamante ne mën naa ne étape bu extraordinaire la.
Te li ma gën a neex mooy projet la yoo xamante ne actuellement nii maanaam dafa jéggi wax, dafa nekk di démarrer, dafa nekk di actuellement di démarrer. Gis ngeen Ousmane Sonko waa am na fu mu waxee wax bu am solo, jël ak benn pàcc boo xamante ne dañ koo jagleel ministère juste rek pour mu mën a accélérer mbir yi. Donc wax dëgg Yàlla, am nañu yaakaar boo xamante ne jàpp nañu ne régime bi bu ñu fa defee 5 at daañu wane résultat boo xamante ne régime mënoon na fi def 15 ans te du ko def. Mais loolu nag dafa ànd ak patience, ànd ak mentalité bu fort, xam ne dëkk boo gis mu développé rek, liggéeyu ko ci benn at, liggéeyu ko ci 2 at. Te ñun gëm nañ sax suñu développement du yegg app bi nga xamante ne suñu dirigeants yi moom la ñuy wax, parce que li ñu gis ñu di ko def, gëm nañ ne app bi du doon app bu yàgg-yàgg. Waaye lu mu ci mën doon ne Sénégalais am patience, xam ne njiit yu baax lañ doon ñaan Yàlla, am nañ ko, njiit yu seen loxo set, njiit yu jub, njiit yu bëgg seen réew, njiit yu am li nga xamante ne moo di ambition. Ndax bu leen neexoon suñu ñëwee rek profité def oto, def dara pour wane na liggéey nañ, mais déedéet, dañoo fexe ba gëstu tamit ñi nga xamante ne ñu ngi ci àll bi, ñu xool lan mooy seen jafe-jafe ak lan mooy seen priorité, ndox, courant, ñu jox leen ko, doog a def leneen ak leneen. Te loolu am na lu am importance. Bay dundee tamit nekk loo xamante ne priorité la si ñoom. Donc loolu bu ñu ko réussir rek, Sénégal mën naa ne dafay naat. Kon gars yi, vidéo bi foofu laa koy yemale, di leen wax ni képp koo xamante ne bëgg nga information yi, abonné ci chaîne Buzz TV, ndax dañu leen di xoolal vidéo yi am importance, di leen ko partager. Kon bu fekkente ne yaa ngi seetaan vidéo, like ko, likeel, te boo abonné wul, abonnéel. Mais nag maa ngi lay jaajëfal bu baax, jaa ngeen jëf.